Ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sang bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen mbokk yi nga xamante ni yéenay seetaan Leral TV ak Touba TV ak yeneen média yi nga xamante ni ñoo teew ak ànd ak ñun bis bi fii, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, di leen xam ni ñu ngi fii tey ci bisub 18 safar, 18 fan ci weeru safar, tolloog 15 septembre 2022. Ñu nekk fii nag ci kër Serigne Cheikh Mara Sylla, ñu gën koo xam ci Baye Cheikh Mara Sylla, di fi màggal bis bi nga xamante ni mooy bisu 18 safar, di bis bi nga xamante ni ci la Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim alayhi ridwanullahi taala génnoon ngir dem ci tukkeem boobu nga xamante ni mooy tukki géej gi. Tukkeem boobu nga xam ni ci la dem indaale te bu duun boo xamante ni nii mbooleem taalibe yi, mbooleem jullit yi, mbooleem mbindeef yi ñu ngi nekk di ci jariñu ci jamono ji ñu toll. Kiy wax ak yéen nag di seen mbokk Ahmad Dame Sylla, di doom ci sëriñ bi di sëriñ Cheikh Mara Sylla, nga xam ne ñu ngi amal màggal gi fii ci këram. Jërëjëf ci laaj bi, am na solo lool. Waaw, xam naa door giñ door, kañ lañ door màggal gi moom yàgg na lool. Xam naa mën nañ ni sax ñun ñii di wax xëy na jiitu na suñu juddu. Waaw, ndax suñu waajur moo ko tàmbali woon. Ni nga xamante ni noonu la bépp taalibeeb Serigne Touba bu nekk ci Touba di def rek, jëfe ndigalul Serigne Touba li nga xamante ni moom la digle woon, ni bis bi nga xamante ni mooy bisu 18 fan ci weeru safar, nga xam ne mooy bis bi nga xam ni lépp nu am ci la ko am. Saa bu egsee rek, képp koo xam ni mbégteem sa mbég la, na nga ko ànd la, na nga ko santle boroomam ci xéewal yi nga xamante ni moom la ko defal ci bis bi. Moom tamit di kilifa gi noonu la rek def, jëfe ndigal loolu. Kon yàgg na lool. Waaye nag xëy na bi nga xamante ni tàmbali nañ di ko màggal comme di ko médiatiser wala di ko gën a gën a gën a yokk daal, comme xam mbirum Sëñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw, daanaka at mu ñëw rek day gën a yaatu, gën a kawe. Loolu duñ ci lenn, waaye jëfi Sëriñ Tuubaa moo demee noonu ak fay gi nga xamante ni moom la ko suñu borom di fay, moo tax at mu jot rek da ngay gis day gën a yaatu. Waaye daal xam naa ne ay ati at la moom, mën na ëpp na fanweeri at ko dalee màggal fii ak léegi. Niñ koy màggalee nag, li ci jiitu, comme ni ko sëriñ bi diglee rek, mooy dafa digle ñu santale ko boroomam. Cant gi nag dara jiitu jàng alxuraan. Moo tax nga gis jotaay bi nii ci yor-yor bi nga xamante ni ci la sëriñ bi génnoon, ñu dajale waa kër gi yëpp, muy njaboot gi ak xarit yi ak soppe yëpp, ñu àndandoo di wàcce ay kaamil. Naam, tàmbali woon nañ wàcce kaamil yi sax depuis bi nga xamante ni weeru safar teru na, waaye nag ginnaaw bis bi mooy bis mooy dëgg-dëggi màggal gi. Bis bi tamit li ci ëpp solo muy njàngum alxuraan, moom la ñuy njëkkee, dañ koy jox wàccuwaay wu am solo ci ndigalul kilifa gi Serigne Cheikh Mara. Looloo tax maanaam nga gis tey mbooloo mi dajaloo di jàng alxuraan. Waaye itam bu loolu jàllee, ñu ngi ci bernde yi. Gis nga, macha Allah, tànt bi nga xamante ni baas bi baas bu yaañ janj la, maanaam bernde yi tamit dara manqué wut, lépp doy na. Ñaareel ba it fas nañ yéene jàng fi ay xasida, kuréeli xasida yi. Incha Allah bu ci kanamee tuuti dinañ commencé yëkkati ay xasida. Waaye itam dina am tamit ay waxtaan ci wàllu solos bis bi, li ko waral ak naka lañ war a màggale, ak tamit màggal gi ko xamante ni defe na ko ni ko sëriñ bi diglee, lan nga ci war a séentu ci njariñ. Kon yooyu yëpp daal yoo xamante ni la dañ ko fas yéene amal ci bis bi comme ni ko sëriñ bi diglee rek, mooy jàng alxuraan, jàng xasida, bernde. Waaw, ñett yooyu daal moo ci gën a fees. Waaye liñ ci gën a jox yitte nag moom ci ndigalul borom kër gi di suñu sëriñ, suñu waajur, mooy njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi. Xanaa leneen liñ ci mën a dolliwaat rek mooy màggal gi moom daa doon loo xamante ni dafa nekk suñu bis ñu taalibe yi, mu nekk loo xamante ni it dañ cee war a farlu, fas yéene maanaam jariñu ci, ndax ginnaaw bisub sant la. Sëriñ Tuubaa moo doon wax naan: "Shukru ilaahi, shukru ilaahi xaana fi turaabi Baada jamili sabri fi i'tirabi. Ginnaaw dafa tukki woon tukki boo xamante ni dafa metti lool, mu jànkonte fa ak natt yu baree bari, ay tiis yu baree bari yu méttee méttee métti, ba Yàlla dogal nag suñ borom di ko fay. Nga xamante ni dafa toog, sëriñ bi dafa toog maanaam di xaar. Da daan digle màggal gi, dafa daan def maanaam bis bii saa bu agsee, natt yi ko suñ borom doon teg day gën a yokk, gën a tar, gën a metti, ndax dafa am pacte boo xam ne daf koo signé, boromam signé kook yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu am ay daraja yoo xamante nii daf ko war a jox, daf ko waroon a jox, yoo xamante nii kenn mësu ko am, mësu ko jox kenn. Mu ni ko nag daraja yooyu dafa ànd ak njëg, ndax dañ ko nekkul luy maye waaye lu ñuy jaay la. Mu ni ko man bu fekkee sama ruu attan na ko rek, jom ji incha Allah dina ko attan. Looloo tax suñu borom teg ko natt yoo xamante nii yu méttee méttee métti la. Loolu mooy méngoog li Alxuraan doon wax rek: ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanoon. Ndax da ngeen yaakaar ne da ngeen naan gëm naa Yàlla rek wala mën naa nangam rek te Yàlla du leen mettre à l'épreuve ba xam ndax li ngeen wax mën nañ ko. Waaye sëñ bi nag suñu borom da ko doon teg natt yoo xamante ni yu méttee métti la, nga xam ne ci biir tukki bi boo liiree Jazaa'u Shakoor mu nettali li nga xamante ni jànkonte na ko ci ay nattu, xeeti tiis, xeeti méttital yoo xamante ni buñ la ko doon misaal sax, yow dégg gi nga koy dégg rek daanaka da lay ëpp, waxuma laa nga koy jànkonteel. Natt yooyu nag bi mu demee ba bi mu ñibbisee nag, mu dem ba mel ni at nag mu toog waaj ba jekk di xaar nattu yi. Ah, bi bis ba agsee, suñu borom xamal ni ko nag nattu yi kat tey jii bis ni ki tey jeex na. Li dale fii bis ni ki tey, maanaam ba fi ba àdduna tukki, saa bu bis bi ñëwee rek lañ la daan jox ci ay maqaama, di la ko fay ci ay daraja, day gën a yokk, suñu borom di ko gën a ful. Looloo tax nag mu daal di digle ni kat bis bii nga xamante ni kon ci laa amee lépp loo xam ne am naa ko suñu borom, saa bu dikkee képp koo xam ne sama mbég la, si mbég sa mbégte, sama mbég sa mbégte la, nag ma santale sama borom. Kon loolu daal mooy bis bi. Ci loolu nag ñuy ñaan rek képp koo xamante ni yaa ngi ñëw ci bis bi ngir fas yéenee santale Sëriñ Tuubaa boroomam ci bis bi, nga xam ni màggal nekkul folklore, nekkul mbumbaay, nekkul caaxaan, waaye li ci ëpp solo mooy jaamu Yàlla. Waaw, jaamu Yàlla nag mooy jàng alxuraan, jàng xasida, waaye itam fexe ba lépp loo xamante ni lu ñuy tere la, lépp loo xamante ni bu Serigne Touba teewoon doo ko ñimee def ci kanamam, nga fexe ba moytandiku lool. Ndax Serigne Touba moom lépp luy xeetoog àdduna, lépp luy xeetoog folklore, lépp luy xeetoog mumbaay, moom diglewu ko. Te it maanaam du ko seetaan fenn, doomam du ko seetaan, kenn koo xamante ni ab xalifaam lay diglewu ko, du ko seetaan, du ko seetaan. Kon képp kuy màggal si it nga fexe ba moytandiku loolu, fexe ba daal boo màggal see bay ñibbi, nga fexe ba njariñ li nga xamante ni ak xéewal yi nga xamante ni suñu borom daf koy séddale ci barkeb Sëriñ Tuubaa, nga mën caa am lu baree bari. La la cay may nag mooy nga fexe ba tënku ci ndigali Sëriñ Tuubaa, tënku ci te ndigali Sëriñ Tuubaa mooy ndigali Yàlla, ndigali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal xam naa ci gàttal loolu mooy li nga xamante ni moom lañ amoon lu ñu bëgg a dolli rek ci màggal gi, di tënku suñuy kàddu foofu rek, di leen jaajëfal tamit yéen presse bi nga xamante ni yéen a fi teew, di ñaan Yàlla faj seeni aajo, faj suñuy aajo, te may ñu fekke màggalu déwén incha Allah.